Erreur média yi.
Média yi.
Média yi moom. Man fi ne nii du ma porter plainte. Damay porter presse.
Mais dafa xew, xool bi ngi nii. Demba Ciré Bathily.
Le 30.
Ma xam ne fàttali kii Demba Ciré Bathily. Demba Ciré Bathily mi, pour ñu ko xamul, xale yi ko xamul ñu koy dégg. Demba Ciré Bathily dafa naa ni moo njëkk a jiite Amnesty International bi Seydi Gassama yor nii.
Kii paa la de, kii sama maam la.
Waaw, kii.
Maam Demba.
Kii maam la.
Maam la.
Demba Ciré Bathily mii ma xam ko bu baax, ñun ñii journaliste yu njëkk yi xam nañ ko. Amnesty International bu siiwee tey ci moom mii dañ ko déggee. Demba Ciré bokk ci avocat wu
Sëñ Saliou Diagne.
D'abord Ousmane Sonko.
Waaw, ak kii Mohamed Diagne bokk.
Xaaral ma ñëw, dama lay leeral pour ñu xam kan mooy Demba Ciré Bathily.
Demba Ah, daa bokk ci
Parce que ñu bëri dañ koy jaawale ak Père Noël Ciré Clédor, du benn.
Siré jee leen boole.
Ciré jee leen, merci.
Man séparé Siré ji rek.
Ciré jee leen boole. Kii Demba Ciré mii ci jamonoy raag ba opposition.
Bu metti ba.
Bu metti ba. Ba Juan Branco ñëwee ca relais. Moom moo doon raag ak Bamba Cissé, daal di jóg gedd, daal ne Juan Branco waru ñëw toog ca ndax Juan Branco xam nga boobu dafa jaaroon ci suuf si ruq-ruqaat.
Waaw de, solu man de moolu.
Solu ñëw dugg toog di leen jox leçon. Demba Ciré Bathily mii.
Gedd jóg.
Gedd jóg dem.
Bañkat la woon de.
Voilà.
Xaw ma nag.
Léegi nag moom mii Demba Ciré Bathily.
Maam Demba.
Madiambal Diagne keroog ba ma ko invité fii Public Confession, Madiambal Diagne xamal la ne moo wax Demba Ciré Bathily mii ay amis d'enfance, ñoo bokkoon classe ba ñu nekkee primaire di jàng.
Ay xale.
Xale.
Yu ndaw.
Ba ñu nekkee tout tànk bébé. Kii mooy Demba Ciré Bathily.
Oh.
Kii.
Dafa niroog Laasana Gagne.
Merci beaucoup, mais jërëjëf.
Dañu am Trace.
Mooy maître Demba Ciré Bathily.
Moom la Salam Diallo doon way.
Kii maître Demba Ciré démb ca avocat wu Mame Mbaye Niang yi am na ku ko jege, maay bañ a wax, am na ku ko jege woon. Ku bokk ci avocat wu Mame Mbaye Niang yi démb ñu doon wax. Kon Demba Ciré Bathily mii ngeen xàmmee ko. Momar, indiwaatal ma poste bi.
Kay ñu liir ca kaw.
30 septembre 2025 ci la mooy éclatement wu affaire u Madiambal Diagne. Madiambal Diagne daal di génneel def poste.
Waaw, di gërëm.
Di gërëm.
Di sant.
Ay di sant ak sargal ay avocat woom.
Waaw kay.
Daal ci dugal Demba Ciré Bathily. Demba Ciré Bathily, Madiambal dafa daaneel, pareegul sax.
Mu jël.
Mu jël daal di bind lii, daal ne défense.
Défense.
Je viens de lire dans un post que je serai parmi les avocats de monsieur Madiambal Diagne par ses soins.
Oh.
Je tiens à préciser que je ne fais pas partie de ces avocats et que c'est sûrement par erreur que ce poste a été fait. Xam nga boobu déjà ñaaw na. Leneen lu gën a ñaaw lu ñu ci doole mooy mon cabinet assure la défense de Mohamed Diagne qui n'a rien à voir avec les faits incriminés et qui par ailleurs est mon beau-fils. Fii nag ci olof.
Beau-fils. Leeral ko, goro.
Beau-fils mooy Goro. Goro gi nag mooy ma leeral ba tey pour ñu xamul.
Na leer rek wala ñoo ñëw ci deuxième bi.
Voilà, ba ñëw ci deuxième bi mooy Demba Ciré Bathily moom te tegal ma bàyyi poste bi ba tey ba Demba Ciré Bathily da doon tontu Madiambal Diagne, weddi Madiambal Diagne, humilier Madiambal Diagne.
Waaw kay, ki la doon gërëm.
Madiambal Diagne ma ko doon gërëm.
Sa ami d'enfance.
Sa ami d'enfance la toroxal, humilier ko, jël distance ak moom.
Waaw, sori ko.
Sori ko.
Moment yi difficile.
Nag moment yi difficile.
Te deret boole leen.
Deret boole leen, Madiambal Diagne Waaw.
Ngeen di ay goro. Ngeen di ay goro.
Ngeen ay goro.
Na egg rek.
Doomu Mohamed Diagne, doomu Madiambal Diagne di sëy ak jarbaatu Ciré Bathily.
Siré. Oh.
Ndax frère u Ciré Bathily, Demba Ciré Bathily mii moo jur Jabaru Mohamed Diagne.
jabaru. Jabar ja sax naa ci ñëw.
Yaa maa ma naa ci ñëw, boo ñëw dama na tey damay bàyyi nga wax.
Kay.
Man semaine prochaine laay ñëwaat. Man damay ubbi rek ndax ngeen dellu si na lay samedi. Man alxamis yi ma dóor gars yi këlamti koo ko àjjuma ngeer bu ñëwee ma jox ko, ndax sama rakk ji na Yàlla dogal na ne luy melax fii day tulli fee ci moom. Moo tax bu toogee man damay taxaw tefesu.
Waaw kay.
Jàllale. Léegi nag bii mooma dindi ma actualité bi moom bannière pour ma ñëw kii poste bi. Léegi nag bii ba mu ko defee muy lu ñaaw, lu salte, lu dand, lu doy waar, boo xam boo ko defee ay xaj sa ay xas la cuut.
Te pourtant bi Madiambal wane grandeur ak élégance. Ndax Demba Ciré Bathily xam na kuy Madiambal Diagne. Ñun ñii xam nañ ko. Madiambal xam nga du dem moo ñu noonu mooy sunu papa. Ñun xam nga duñu delloo weccet. Madiambal moo naa génn yàq ko njaajaan njaay. Waa Madiambal bàyyi koog mbalitam.
Jamono dina ko àtte.
Waaw, dina ñëw.
Jamono ñëw na nag.
Waaw, jamono ñëw na.
Deuxième poste bi.
Deuxième poste ba léegi nag bii pour ngeen xam Mohamed Diagne, xam nga lii déjà war nañu leer ndax fii la njëkk a jaxase.
Waaw kay.
Bu dee jaxase rek fii la njëkk a jaxase.
Léegi may ma comme yow.
Waaw, xaaral ma ñëwal la deuxième.
Des fois da ngay énervé bu ñëw ko ci deuxième.
Ma ñëw ma bàyyi.
Xam nga yow des fois da ngay énervé bay dër. Man nag man du ma énervé, du ma dër.
Man yaa ma gën a dal.
Man xoolal damay naan café ndànk.
Ah, Ñëwal.
di ko décortiquer. C'est
Du soof nga.
Réew mi kat lii lañ fi am. Réew mi Sonko day ruube.
Yow lii moo doon waa Pastef bañ la, yow lii moo doon waa Pastef bañ la.
Réew mi fii la toll de.
Xabi bi ngay xabi nii.
Dañuy ruube de.
Maanaam xabi bi ngay
réew mi ruube kat ruube
Waaw, ah xoolal, am na ku ma leeral.
Waaw rek na teg poste bi ma
Foofu am na ku ma leeral. Sëru Demba, xam dama ne frère Demba Ciré Bathily moo jur jabaru Mohamed.
Waaw.
Jabaru Mohamed mi ngi tudd Fatima.
Ndekete
ñëw. Ndekete sëru du frère.
Sëru.
Sëru Demba Ciré Bathily.
Waaw.
Moo jur jabaru Mohamed.
Oh. Deret la, nijaay la.
Deret.
Tafal ma poste bi fii moo ko.
Mohamed dafa poste bi. Médaillon.
Demba nee na.
Waaw. Ba bàyyi.
Moom laalul ci mbiru Madiambal. Taqewu ci.
Waaw.
Laalu ci.
Oui.
Waaye doom ja, doomi xolu Madiambal.
Waaw kay.
Nee na.
Waaw.
Mbir mi du ca dara. 10% lam ci entreprise ba nag. Entreprise ba mu naan du ci dara, Demba. Père de maam Demba. 10% la ci booy bi am. Yow nee nga du ci dara. Comme moom du ci dara, warutoon a porter plainte papaam ci abus de biens sociaux.
Oh.
Lii waroon maanaam Demba, maam Demba.
Dégg naa.
Yow àtte nga mbir mi. Comme nee nga xa du loolu la bind fi.
Waaw, loolu Qui n'a rien à voir avec fekk na.
nee na Mohamed Diagne mii. Du ci tus. Entreprise bi lañ ne moom la Elif si jox xaalis.
Waaw.
Gannaaw ba entreprise bi liggéey.
SCI Pharaon.
Te ñu ne Mohamed Diagne loolu la, maanaam li procureur wax sax Demba Ciré Bathily da ko weddi.
Waaw.
Ndax procureur nee na nañ ko toppal sëñ Mohamed Diagne, Mame Bintou Diaby ak Madiambal Juge ba nag moo ca laxas sëñ Saliou Diagne ma doon seet si.
Diagne. Waaw.
Tanta Dia.
Ak sëñ Omar bi nga xam ne dafa Waaw.
ak sëñ Omar. Mais li procureur visé mooy ñii la ne nañ ko toppal.
Ñett ñii, Waaw.
Demba nee na si la. Demba nee na Mohamed Diagne mii ngay topp.
Leenam yoon noonu.
Du dara ci entreprise bi.
Dëgg la.
Lii la Demba waxoon.
Dëgg la.
Léegi baayam ak soxna yaag ñi ca des. Daanaka kon buñ déggee Siré mooy ñoom ñoo ca ne, mais kii du bokku ci.
Kii yoom nekku si.
Man li ma doon xaar ci poste bi, Siré danaan njabootu Madiambal gii. Lii du dara. Parce que deret boole na leen ak xarit ba ñu nekk xale. Lépp boole na leen, waaye nee na xale bii du ca dara. Kon seppi na ca. Indi deuxième poste bi.
Moom dañuy deuxième poste bi.
Boobooy àtte mbir mi.
Waaw, boobu nag mooy daal ngeen da nga naan sa café.
Ñu naan sa café.
Énervé na ma ne ni nga naan sa café métti na ma. Léegi bii démb.
Bi démb la.
Démb.
Gannaaw barki démb.
Ba démb ba Voilà, ba nga sànnee sa ballon.
bi ma ko sànnee ballon. Xam nga Aïssatou, bala ngaa lire poste bi, man damay bippe.
Waaw. Ah, da ngaa bippe.
Man boo ma joxee info comme ni nga ko waxee. Man bu ma jotee information tak damay xool ku jege.
Waaw, recoupé.
Yaa ngi fi. Maïmouna Ndour Faye ngi fi. Ak ñeneen ak ñeneen. Am na ay tonton yu baax yu ne ci presse bi. Ma daal lay sànni ne laa damaa jot lii.
Loo ci xalaat?
Loo ci xalaat?
Waaw, noonu da ngay defee.
Nga ne ma lii de lu war a mën a nekk la, ndax diw ak diw am nañ lien. Diw ak diw jegee nañ, diw ak diw jegee nañ. Ma jël loolu. Xam nga bu jege amee. Xam nga enquête ni ñu koy defee mooy su ñu nee nit ki dafa sàcc. Dañuy xool lam sàcc fa mu nekkoon fan la. Juge bi day xool ndax nit ki dem na fa.
Dëgg la.
C'est-à-dire kër Aïssatou dañ faa dugg sàcc fa or. Bu fi kenn ñëw nag. Ñu ne dañuy xool ndax kër Aïssatou amoon na or.
Waaw, déjà.
Déjà.
Balaa dara xew.
Bu amul or rek sàcc gi munta ne.
Waaw.
Bu amee or ba pare ñu xool ndax heure bi, maanaam heure bi, ndax nit duggoon na fa heure boobu. Heure bi mu wax.
Dëgg la.
Bu dee nit dugg fa woon, ñu xam ne sàcc bi ci biir kër gi la. Bu dee nag am na ku duggoon rax kër gi ñëw, ñu ne war naa mën a nekk kon moom la, moom mi duggoon. Ñu wëri ko, fexee laaj lan la fa doon wut. Su ne dama doon jënd glace te kër gi du jaay glace, ñu ne ah lii suspect la, indice a ngi nii. Léegi boo defee lien bi, ñu ne ah, ñu ne Demba day jege na nguur si, ndax nguur see takkub jarbaatam. Teguñu ca lool de.
Dégg naa.
Ci saasa ñu ne ma ah Demba sax mas naa bind ne woon ngóor si du dara ci mbir mi.
Mooy bu njëkk ba.
Ma ne leen loolu mun tane ki ma wax, dama ne ko loolu munul ne. Parce que ngóor si am na 10% ci mbir bi. Nan la Demba mën a bindee ne ngóor si du ci dara?
Waaw.
Ñu ne ma bindoon, man leen yónnee leen ma ko. Ñu yónnee ma, ma xool gis ne Demba mas naa bind. Xam nga moom am na élément yu daje.
Waaw.
Ma daan ne ko père, loo ci doon? Te loo ci doon rek laa.
Waaw, boo laaj.
Mbir mi lan nga ci?
loola ci. Waaw.
Mu bind ne il firo, mu ne du ma dëmm.
Du ma dem te mu ngi nii il faut.
Waaw, léegi nag lii.
Waaw.
Lii raatal.
Bi da ne Madia moom Demba Ciré Bathily moo ko bind démb. Daal ne Madiambal versus Mohamed. Les circonstances m'obligent encore à faire une mise au point. Bi mi ngi fàttali bu mu defoon bee passé.
Waaw.
Nee na je n'ai rien à voir bi yoon bi moom boppam.
Dafa simmeeku.
La simmeeku def yaramu neen taati ne la def moom.
Ne bokku
fii ne bokk ma kat cat leen ma ci. Nee na je n'ai rien à voir te yow tuddoo tur, waxoo ko dara, duñoo ko. Nee na je n'ai rien à voir avec cette plainte entre le père et le fils. Bi moom tudd sa tur. Entre le père et le fils ba pare waxal moo ñoo nekk bu garaaw bi mooy taatu neen bi dafa am simmeeku ak taatu neen bi mooy futteeku, moom simmeeku dafa futteeku.
Waaw.
Nee
préciser tam waxoo ko poste bi ngay wax.
Poste bi laay wax.
Voilà.
Na leer.
Poste simmeeku la.
Waaw, poste simmeeku la.
La saa waxoon ci 37 milliards fekkee ma ba ñuy dëkk.
Fekkee ma ba ñuy dëkk.
Nga ne ko laajoo la loolu, dégg naa sa réponse.
Dégg naa ma laaj ma la loolu du dara. Mais Demba Ciré Bathily nee na je ne la cautionne et pour être précis, je la désavoue. Par principe, je considère que la famille est sacrée.
Merci.
Et au-dessus de tout. Lii nag moom mooy Demba weddi Demba.
Dégg maanaam taxawal foofu nee na la famille sacrée.
est Est sacrée et est au-dessus de tout.
Waaw, maanaam nee na famille.
Waaw.
Lu kii la. Famille lu maanaam
lu
sacré la.
Sacré maanaam loo xam ne lu kii la quoi, lu dëgër, lu suudewu.
Lu diis.
Lu diis, loo xam ne lu fort la, deret la. Muy ak mbokk ni ko Yàlla wax ci alxuraan, loolu la wax ne moom lii alxuraan la.
Waaw, moo ko wax.
Mooy mbokk alalu Yàlla la. Mooy lu sacré. Alalu Yàlla la, Yàlla koy sàmmal boppam. Loolu la bind fii.
Waaw, moo ko bind moom.
Waaw, léegi famille bi lu sacré la.
Waaw.
Mais première poste bi daa coppati kenn ca famille ba. Ne ko yow lii ñu leen di topp, yow famille bi, yow doo ci dara.
Waaw, soo nekku si.
Parce que sama goro nga.
Waaw.
Eh way das.
Daa assuré sama goro.
Man mooy yow sama goro nga.
Waaw.
Kon mbir mi doo ci dara.
Daana ma du avocat famille bi. Du avocat.
Du ma avocat famille bi.
Waaw.
Mais yow.
Yow mii doom ji. xale De bokk ci famille bi, doom ji.
Ah, kon bokkul ci famille bi. Kon doom ji bokku ci, bokku ci.
Wax nga dëgg.
Mu ne ko set sang ko ba mu set, yëlëb ko.
Waaw.
Ne ko yow doo ci dara.
daal di Dugalaale papa jeeg ña ca des.
Pour mu leer.
Oui.
Li tax ma leen yéen ñi ci ginnaaw dinaa ci ñëw. Bamba Cissé, maa ngi lay nuyu, dama laa nuyu rek.
Waaw, man tamit dama ko nuyu.
Dama laa nuyu rek.
Waaw, dañuy nuyu, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu. Même jabar yu Mamed Diagne.
Ñu ngi koy nuyu moom tamit.
Maa ngi koy nuyu.
Fatima, ñu ngi koy nuyu. Xaritam bu góor ba ca beneen ba.
Maa ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy Ñu ngi nuyoo.
Dama leen di nuyu. Tey ci Demba laa toll, Père Demba. Parce que man damaa fëgg rek am ko génn.
Waaw, gis naa.
Xam man.
Fëggaar nga keneen kooku tamit, man ñi toog naa woo mooy keneen ki nga tudd bu ñu ko tudd fii. Da nga tudd fële.
Waaw.
Jaw tudd fii.
Ah, woo na la day yëg.
Nañ bi yëg naa.
Mbir mi moom ci laale. Di nga ñëw ci penc bi.
Dëgg la.
Kii moom damaa xamoon naa ne bu ma nee Siré. Parce que xam nga lu tax dafa bari gis nga parce que ñi leen encadré xaaj bi amul fit. Amuñu fit.
Dëgg loolu, dëgg la.
Xam nga dañ ne jinax juy dugg ci sébbub lay xawma ndaat lay dugge. Waaye Matar Seck Mboro koy wax.
Waaw, ndeysaan.
Waaye nee na bu ñu fëggee sébbu ba, wala di bàcc di bàcc, bu ñuy dugg ci kiiwu lay xaw ma nu muy waxe, bu ñuy bàcc ba mu des tuuti. Bëreet lay génne. Ba ñu maanaam yii bu ñuy dugg ndànk la ñuy def di yoon. Di démonter ay coups. Waxuma nag Siré da nga doon coup de, damay nettali rek. Bu ñuy monter ay coup, bu ku wanee tëll dañuy fëgg. Ku nekk bëgg simmeeku. Mais ci biir simmeeku gi, yow boo dee nit yàgg analyse ay fee ci biir simmeeku gi fa la ñuy taqee.
Waaw, mooy lii.
Mooy Siré mu ngi wane ne man daal mbir mi duma ci dara. Waaye poste bu njëkk ba moom dara la ci woon.
Waaw.
Ndax nee na sama goro La.
Assumé ko. Waaw, ba
La Macky Sall la waxoon Amadou sama rakk la ñuy bëgg a dee.
Waaw.
Kii loolu la wax mooy sama goro lem nan kii Alioune Sall sama rakk.
Sama rakk la ñu xam.
Xat naan président warul am rakk.
Waaw.
Tey kii dane sama
Sama goro. Waaw.
Sëy bi a neex.
Ah, sëy ba ah.
Sëy bi a neex, sama goro la.
Sëy Waaw, ndeysaan.
Nee na du ci dara. Fa seeni ko seppi nag mu génn. Mohamed Diagne, jour bi ñu ko waroon libéré du jour boobu lañ ko libéré, avant jour ba lañ ko libéré.
Nga loo bëgg a wax foofu?
Maay wax.
Dégg naa la.
Jour bi nga xam ne mi ngi doon xaar ñu war koo libéré, avant jour ba dañoo jékki-jékki taxaw ci buntu Sambour 50 ne ko jëlal say bagage. Mu neen dafa jaaxle sax de. Mohamed Diagne, jëlal say bagage. Du ma ne daa jënd liberté am de. Du ma ko wax.
Waxoo ko.
Waxuma ko de.
Dëgg la.
Léegi Maam Bintu Jaabi, jëlal say bagage.
Moom itam.
Procureur zéro opposé. Maam Amar Mbaye mi xam ne Madiambal da koo tàggu rek. Procureur ni damay opposé.
Léegi opposition procureur bi fan la ko teg?
Moo
Maanaam ci lan mooy maanaam, c'est-à-dire que li may wax, bu tëgg demee dafa upp di def xatal mbaar. Léegi yow ki nga xam ne moom entreprise di patron bi, ñaar ñi am ci action ñibbi nañ te entreprise bi dañuy topp. Ka xam ne ab sëriñ la rek, xaala laaw xaala rasulullaay, wird allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ah sang bi maa ngi tukki de, dénk naa la njaboot gi.
Tee ngaa toog.
Tee ngaa toog.
Tee ngaa toog.
Dara du xew, nga ne noonu bàyyil ma dem.
Damay dem.
Nga guddee ñëw, ñu jàpp sëriñ ba. Noonu la ko Doudou Wade waxee woon de. Tukki tàggu sab sëriñ, guddee ñëw, ñu jàpp sëriñ ba.
Te noonu la Wallaay.
Léegi ñëwoon ci entreprise ba, xanaa kay ci ñoom la ñu waroon opposé.
Ci yoon, waaye opposé wuñu ci benn.
Waaye sëriñ ba nga xam ne xaala laaw xaal rasulaay, bind xaatim wird guddi, moom lañ opposé, ma nga kaso ba ba tey.
Ba tey na nga fa.
Kon ñaar ñi buñ génnee, kenn ki porte plainte seen baay, xel du tey.
Ah.
Ah, man de sama xel tey na.
Man
Maa yey di enquête de, te pareeguma ci enquête yi.
Jaxasoo naa.
Am ci koo xam ne bi muy ñëw tribunal, voiture banalisée la dugg. Banalisé, oto wax nañ ko banalisé.
Waaw, amul AD. Amul.
Banalisé.
Waaw.
Jaar ca buntu ba.
Beneen Beneen buntu.
jaar. Porte ginnaaw ba. Mohamed Diagne génnal ci yi.
Daa dugg ci oto nag, oto bi daa dugg.
Heure bi dañ maa poñe nag.
Waaw.
Am na ku ne ma nii ne ma xolal.
Man itam poñe naa la.
Ñu koy gérer.
Man itam poñe naa la.
Nee naa leen ne fii laa yemagum. Fii Fii laa yemagum.
yem fa rek.
Parce que Madiambal yéen a ngi doon topp ci milliardu réew mi. Bu ngeen demee ba amatu leen lu ngeen koy toppee. Ngir Yàlla. Diggante doom ak baay, maandu leen ci.
Dëgg dëgg.
Parce que nag loolu xoolal, ñun Sénégalais yi lu ñu intéressé mooy Madiambal suñu xaalis moo ko jël wala jëlu ko.
Waaw, loolu mooy intéressé.
Bu dee jëlu ko, digganteem ak doomam lu suñu yoon waru cee ne. Waaye ñun nag Sénégalais ñoo amul culture porte plainte bàyyi.
Waaw.
Amuñu culture am de.
Ñun xamuñu ko.
Gan gi nopp nopp am na gan de.
Ah.
Lii ba ko nit ñi déggee, xam lu ñu doon wax.
Ñëpp choqué.
Est-ce que dëgg la? Est-ce que maanaam Kenn mënu ko woon gëm.
kenn mënu ko gëm. Kenn mënu ko gëm.
Kenn mënu ko woon gëm. Bu ko doon ba doon beneen seete ko bind, kenn du ko faale, mais Seneweb la.
Moo ko Libération moo ko nodd.
Moo tax Libération ñëw nodd ko ca kaw.
Seneweb bindaat ko.
Waaw.
Te Libération moo yor daanaka communication justice.
Ñu commencé am ko Madiambal indi ko Madiambal.
Ba ñuy ñëwee ba tey. Moom.
Comme ñun nag amuñu culture ay saagay mag.
Déedéet.
Ay porte plainte bàyyi lu ci waay def dañ koy benn bennal. Te nee naa la fii laa taxawagum. Borom poste bii nag, Sénégalais yi ku nekk di nga yóbbu ni sa xel. Nga xalaat. Tuumaalu ma ko dara de.
Déedéet, kenn tuumaalu ko.
Man tuumaalu ma ko de.
Dañoo wax rek.
Man damaa bippe rek.
Waaw.
Parce que xam naa ne jege na, parce que comme moo bindoon, man bu doon beneen avocat bind, du ma wax.
Dëgg la.
Mais moom moo jël volonté boppam ne kii sama goro la. Léegi gorom boobu bu porté plainte baayam, dinaa ko laaj: père, lii loo ci doon? Ndax yëgoon nga ko? Ba nga ko yëgee, loo ci taxawee?
Waaw, surtout voilà, moom xam nga li ma woon def la deful. Ndax comme moom bee moo assumé ne kii
kii sama goro la, kon warul seetaan gorom.
Ba pare nga ni moom waroo seetaan, ba pare yow nga ni dangaa jàpp ne famille moo jiitu, moo mujj.
Waaw.
Te porté plainte contre sa papa lu ñaaw la.
Moo yàq famille la kay.
Yàq famille. Waaye léegi lu tax yow taxawaay bi loo ci am?
Moom moo tax lii rek laa ko laaj.
ak tamit ak aussi kan moo lijjanti?
Waaw.
Ndax da nga wax sànq ngeer lu am solo, xam man sax dama ne woon sax du ma wax, damay bàyyi nga wax. Waaye da nga am loo laal. Kan moo, pourquoi ak lan lu war xew ba dik moo déplacé wu?
Ñëw fekk ko ba kër ga.
Ñëw. Ak plainte ba ku ko njëkk, ndax dafa ñëw pour confirmer plainte, ku yóbbu plainte, ku bind plainte bi ak ku ko yóbbu.
Ak ku ko yóbbu.
Ku ko déposé.
Waaw.
Ak lu tax dik ñoo déplacé wu?
Yow nag xam nga, yow xam nga ñun xam nañ ci lu bari. Mais ñun dañu coppati.
Dañ coppati rek, dañ
Man moom ba ma nee bëreet laal laalaat, xam nga avocat itam dañoo solidaire. Ñu ci bari. Wax dëgg Yàlla biig mocc dugg nañ lu ne. Am na ci ñeneen sax, ñeneen ak ñeneen. Ku ne xam nga fii koo laal, xarit yi dañoo def nii. Ku ne woo na mocc mocc. Sama kàddu nag rëcc na ma. Joxe naa.
Waaw, nañ ñam foofu.
Waaye du ma ne kenn def dara, waaye sañ naa ku bind yëglu nag. Dinaa indi li nga bind teg ko fii.
Waaw.
Naa diw mii de lii la bind. Sénégalais nag yónni leen seen xel. Waaye il firo rek nga ne du ma dëmm. Loolu Tey na xel.
tey na xel. Waaw.
Comme yaa ne sa goro. Ñëw nga goro. Parce que am na lu taasukat ba way. May ma goro, may ma jabar aaya ma ko, sama goro mën lu ñaaw. Kii mooy jeeg bu bon.
Oh.
Du ma ne nag kii mooy paa bu bon. Taasu la, aw Léegi nag sa goro porte plainte baayam.
taasu la, aw taasu la rek.
Moomoo yow noo ci war a taxawee? Yow loolu yow laa ko laaj. Ki nga xam ne yaa ko may sa jarbaat.
Waaw.
Mu xëy nga yëg ne maanaam yow nga for ko rek, ban réaction nga war a def? Du genre poste yi ngay def.
Déedéet, non.
Ay sama yoon newu ci. Non, yow doo ko def.
Ba pare ma Déedéet, mooy dangaa dugg Waaw, ba pare.
Lii poste sama yoon newu ci la. Te bu njëkk ba yoonam a nga ci woon. Mais tey sama yoon newu ci.
Ba pare ma foofu tamit ngeer ma siif rek rof tuuti ne Mohamed mii ak soxnaam. Donc jarbaatu Demba Ciré Bathily mii ña nga dëkkoon kër gi Madiambal rasé barki dem fii ba Terrain bi amoon problème.
Waaw, mooy terrain bi amoon problème. Waaw.
Te nga xam ne Madiambal moo njëkk a toog ci télé.
Waaw.
Daa di ne du juumteem, waa cadastre ñoo juum ca terrain ko numéro bu moomul.
Jox ko numéro bu
Moom mu waxtaan ak waa ji ne ko Madiambal sax fay na waaja Lu ëpp presque cinq fois terrain ba.
80 millions.
Waa ji siisu bàyyi ba ñuy ñëw, xam nga rek ni mu demee.
Nañ ko rasé.
Ñu nañ ko rasé.
Fa la Mohamed Diagne nekk.
Ndax rasé bi moom mënta woon ñàkk. Madiambal daal na nag balaa ñee di ñëw di rasé, man ma rasé sama bopp. Ma xam fa la nekkoon ak soxnaam ak kii, xaaral ma ñëw ak bureau Madiambal amoon na fa bureau ca immeuble ba.
Waaw.
Boo ba ñuy rasé, Mohamed mi ngi ca bëri.
Ma nga ma nekk.
Yaa nekk noonu.
Ah tamit.
Léegi nag Madiambal ba tey ma xamaat rek ne Mohamed mii porté par plainte papa ji, xam nga yow wax nga benn partie 10 %.
Waaw.
Mooy papa ji moo ko defal yëpp. Mohamed ku ne xam ne yow xam nga ko. Oto yi mu daan dawal. Oto yi mu yor.
CFAO lañ jënde benn bi.
Ay Range yoo xam ne ni dernier Modèle.
Maa wax lii. Ku nar a toroxal sa baay fekk ñu fi. Ñun dañuy jaamu Yàlla.
Ñun dañuy jaamu Yàlla rek ko continuer.
Déglul.
Siifal.
Léegi nag bañ tojee immeuble ba.
Oui.
Waa fu jabar ji dëkki woon?
Ma nga wiiraas immeuble ba, appartement am dégg naa 1 million 200 par mois. Ñu fay ko at.
Ku ko fay? At lañ ko fay.
Ko fay.
Ku ko fay?
Ak
Bu kon pourtant yooyu yëpp man moo tax man dañ maa tënk rek.
Ay éléments yu Tënk la.
Ba tey nag ubbil naa Mohamed Diagne buntu.
Buntu.
Pour mu génn ci lii. Maanaam maa ngi toog nag di déglu comme ñi ngi gérer.
Waaw.
Ubbil naa buntu boo xam ne Caay-caay gii moom dina ci rocci loxoom.
Nañ noppi rek. Waaw.
Dellu baalu àq baayam. Way wi nag dem na pare, mën nañ koo jàppe njuumte.
Waaw.
Ñu xool bu continuer nag.
Yeneen dina génn.
Mafia bi tas.
Waaw, parce que mafia la nag.
Ku nekk xam lu ca waay doon.
Waaw.
Li may wax rek, képp kuy def, nëbbutu di def, del julli ñaan Yàlla, Yàlla bu ci ngeer jot.
Ngeer.
Xanaa la ngay def bañ a nekk intérêt réew mi.
Ah, ngeer cuuraay dem.
Waaye bàyyi doom, yaay doom, loolu moom kenn du ko nangu ci réew mi. Kon na leer. Foofu la ñuy yem ci dossier.
Pour le moment.
Pour le moment fa la ñuy yamandi.
Yamadi.
Waaye li wér te wóor, Demba mii, man de dama koy digal en tant que sët ak maam. Man sama maam des fois moo digal ko. Maam Demba, ba nga yëgee ne Mohamed Diagne porte na plainte baayam te muy sab goro,
Man taxawaay nga ci am?
Waroo woon a bind poste bi naan sama yoon
Da nga waroon dem ba ci moom ne ko retiré plainte.
Xam maanaam da nga waroon ne coppet sab téléphone.
Waaw.
Ne ko hee, lii bu mu jëm kaw.
Dëgg la.
Jar sax nga bind poste ne maa taxawoon ne Mohamed bokkul ci mbir mi, waaye du ma seetaan mukk, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te lii mu def maa ngi koy condamné ndax dafa bokk ci man, sama goro.
Dëgg la.
Man de bu doon man nii laay def. Àpp ci dogoog yow nag.
Waaw, dëgg la.
Àdduna ak àllaaxira. Ndax ki gën a jege Mohamed
Waaw.
nee na ma li ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te maa ngi ni këram laa jëm.
Dëgg la.
Ndax tem ñu tuddaale ma ci. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Ma ne ko man banaa ko. Ma ne ko ñoo nekkoon noonu Rëbës sekk jàmm ak salaam. Ma ne ko banaa ko. Mu ne ma dafa juum, xale la rek. Ma ne ko man meer boo ma xasee soof, xale ak paa ci yem. Boo ma soofee soof nga ma rek. Ndax ay perte plainte baay ak dóori yaay ak dóori baay, man yi xaw ma ko. Ay saagay yaay ak saagay baay, man yi man dama du suñuy culture. Lii ay culture tubaab la. Nañ ko delloo ca tubaab ya. Kon ñii nan gone gi dafa soxla ndimbal. Mooy lan?
Waaw, dafa soxla ndimbal.
État du Sénégal topp na papaam ci lu mu deful. Kidnappé na leen.
Papaam.
Defuñu dara. Kon warul ñu wëlbatiku tooñ googu, ñu wëlbatiku di porter plainte seen papa. Bu ñëwee ci plainte bi nag, xam nga Bamba Cissé ba Madiambal demee, te ngeen Madiambal nee na c'est am na ñu ci dàq sax, xaw ma ay commissaire ak ñu ci doon tëkku, xaw ma dàq nañ, xaw ma tëkku nañ leen.
Am kenn ki moom.
Mooy naqaram nag, ndax Bamba Cissé ba mu toon naqar du leen maanaam yooyu yëpp du am. Sonko it am naqar ci li Madiambal wax. Ñun La wax nee na am na ci naqar lool.
Madiambal moo ko wax. Dëgg la, moo ko wax.
Et justice français tamit ne leen lii ngeen toppee Madiambal, indi leen lu leer.
Ah, 3 février, mardi bi. Ginnaaw.
Bu ngeen gàddoo plainte Mohamed Diagne ba yóbbu ko, français yi bu ñu liiree dossier bi dañ koy xotti, yam ca wax a bari, parce que état du Sénégal bu nee day topp Madiambal, topp yam koy topp def na fa tur Mohamed Diagne. Mais Mohamed Diagne bu nee moom affaire yi yoonam newu ci.
Yëgul.
Ba tey justice français xam nga lu ñuy wax, mais lii nu mu demee nii, indil nañ ma weneen plainte boo xam état bi moo ko indil de, même état bi nee nañ daal xale bi ñu dugaloon ci biir kon danoo juum, bokku ca ba xale baa porté plainte.
Ñoom ñoo te état du Sénégal moo yóbbu yëf ya.
Dina leen laajaat tamit waa léegi leeral leen ma lu tax ngeen ne doom ji moom bokku ci ba mën a porté plainte baayam, ba ngeen gàddu ko yéen recevoir plainte bi, mën ma ko indilaat man état français bi. Jotagu leen ci Madiambal moom.
Seet leen beneen yoon.
Yëfu cuune rek la ñuy def.
Waaw, yëfu cuune maanaam.
Yëfu cuune rek ñoom dañoo mënul
la xam. Ñoom ñu ngi muccal Madiambal da xamuñu ko.
Oui.
C'est-à-dire que Maanaam Procureur réquisitoire am bi, Mohamed Diagne ngi ci biir.
xamuñ dara. dara dara.
Ba mu leer.
Mooy biñ demandé France pour ñu indi ko. Plainte bu bees bii, Mohamed Diagne dafa wane ni moom yoonam newu ci.
Donc dëgg loolu muy incohérence.
Incohérence.
Bu rëy.
Te Juge tubaab yi nag.
juge ma Madiambal. Ah, ñoom
bu ngeen leen jàng, ñoom foofu ñu ñoom dañoo faale président France. Dañ koy ubbi waat daan ne ah, Mohamed Diagne porte plainte, état du Sénégal recevoir, nee nañ nangam nangam, ñu ne leen mais ubbi waat weneen këyit bi.
Mohamed Diagne
ubbi fii daan ne Mohamed Diagne, procureur nee na dañ koy topp ci nangam nangam.
Ñu ne waaw.
Dañ koy taxañaat ne leen mais lii leeral leen ñu ko. Ngeen jëmaat 2029 te Madiambal du ñëw. Kon ba tey yéen a ngi sauvé Madiambal te yëgu leen ko ci acte yi. Plainte bi nag, ñi ko liir nag, plainte bi ak audition bi, ñi ko liir nee nañ ma am na yeneen incohérence yu gën a garaaw yi yoo xamut, mais man forme bi rek dama koy rejeter. Kon dossier Mohamed fii lañ ci yam.
Waaw, pour le moment.
Pour le moment. Waaye nag
ba leneen ñëw.
Bu leen fàtte bracelet Lat Diop bi. Mu ngi bëgg a yàgg.
Yàgg na.
Lat Diop, yéen a ngi ko doon toppee détournement de deniers publics, extorsion de fonds, xaw ma nan.
Waaw, yooyu.
Waaw, maanaam extorsion de fonds tamit moom dama bëgg yow mi dégg tubaab nga leeral ma ko.
Mooy maanaam ngeer.
Yow mi dégg français, man damaa déggul.
Maanaam ngeer.
Waaw.
Yaa ngi yor 10 000 francs nii sa loxo.
Waaw.
Soxla ko muy sa xaalis.
Waaw.
Ma ñëw doxee la ginnaaw, xoj la. Nangu sa xaalis dem.
Forcément.
Waaw.
Ñu ne extorsion de fonds, maanaam ñaata la jël ci Mohamed Dieng?
Waaw, da ko forcé nangu xaalisam.
8 milliards.
Waaw.
Mu bëgg mu leer de. Sénégal yéen may dégg. Nee nañ Lat Diop ci li ci lii moom moo wax ci français. Ci wolof daa fekk Mohamed Dieng, xaw ma nag da koo bett, xaw ma da koo woo iri ko mu ñëw, mu nangu ci moom 8 milliards.
Mais ëpp na.
Ak reetaan lu ah déet, yow lii xoromu na di.
Torop.
Non, xorom moos.
Ah.
Non, xorom torop.
Ñu ne léegi juge bi recevoir déclaration, Mohamed Dieng porté wul plainte ba tey de.
Ba tey porté.
Dafa dénoncé.
Waaw.
Lat mi jël na 8 milliards ci man, noonu laa ko mën a tudde. Léegi 8 milliards yi li ko juge bi waroon a laaj, nan la ko jëlee ci yow? Ak noo def ba am 8 milliards? 8 milliards du caaxaan, du kopparantu de. Noo def ba am 8 milliards yi ba Lat di ko jël?
Waaw.
Balaa Lat a ñëw, loolu la ñu waroon lijjanti. Yooyu yëpp ñu jàpp Lat, indi ko dugal ca kaso ba. Tëj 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 ba mu neex leen, Cour suprême ko fokkati seen loxo. Ñu ne ko moo même boo fokkatee bracelet bi dañ ko koy takkal. Ne ko dema toogaat. Te léegi Mohamed Dieng maanaam yëpp gum ñu yëpp ñun Sénégal, xaalis bi nag dama jàpp ne ñoo ko moom xanaa.
Ah.
Parce que dugaloon nañ ci détournement de deniers publics, ay blanchiment de capitaux yooyu, après lañ la ko juge bi tëbal su ma juumut. Mais dama ne Mohamed Dieng fu mu jëlee 8 milliards yu mu jox Lat Diop?
Moo jaaxal réew mi.
Waa réew mi jommiwu leen.
Torop.
Dañuy xëy rek réew mu ndóol mi. Ñu xëy ne am na benn waay yoroon na 8 milliards, waaye ab ancien ministre moo ko fuqati nangu ko. Te leeralul nan la ko nangoo, leeralul nan la ko fuqatee, leer maanaam dara leerul suñu bopp. 8 milliards yi bu fekkee trésor la ko Mohamed Dieng waroon a jëmee, xulli ba jox ko Lat Diop.
Waaw. Lu si yoonu.
Waaye léegi ñun Mohamed Dieng la ñuy laaj xaalis bi, lu tax nga jox ko Lat Diop? Mais deewut nee nañ Mohamed yow mën ngaa dem njoorawal jàmm. Waaye yàlla tey jii nag day àtte ñu deewut. Mais quelques mois lañ ci teg, Mohamed Dieng daw.
Waaw, fi Nee nañ ko mënatu dëkk sa réew mi am na.
ñu ne senti fa nga koy rëbb. Te xam na ne bu nekkoon nit xbet la ñuy njëkk a teg loxo, saisir bien yi mu am yëpp, ndax blanchiment de capitaux lañ koy jiiñ.
Ndax li mu fi yor bari na.
Mu ne pëccët daw. Uso ngoog nag, uso wan na leen boppam ci Mohamed Dieng. Mohamed Dieng ba mu leen di sexal Lat Diop, di leen ko defal passe décisif, ak a neexoon xol bi, seen xol yi sedd. Ngeen naan Lat nangam, Lat nii def na, jël na, jël na ba ci magistrat Arña ak Cheikh Omar kii, bu leen fàtte seen plainte yi.
Waaw, ñoom.
Waaw, ñooñu nañ ko lijjanti. Bu dul bu xoolal booy seen plainte yi, bu ñu ko lijjantiwul tey, 2029 rendez-vous.
Ñoom koy daan nañ leen sax ba pare.
ndax Daan nañ leen.
Am nañ, daan nañ leen.
Nañ ñëw remplir liñ leen daan. Mu leer, bu doon ñun dañ ñuy tëj.
Du dëgg la.
Léegi nag 8 milliards yooyu, ba tey ji juróomi dërëm gisuñu ko. Kon Lat jarul dara.
Dara.
Ña ngi ko téye, takkal bracelet bi ñaata weer?
Waaw, léegi mu dugg 4 mois de.
Léegi mu dugg 4 mois.
4 mois.
Ñu takkal ko bracelet.
Bañ ko tëjee presque 2 ans.
Waaw, takkalaat ko bracelet 4 mois.
Billaahi, assigné ko résidence.
mooy Prison Lat buntu këram.
Ba tey
20 mètres buntu këram fa lay daaj.
Xool say wér gu yaramam sax xool.
def Toog bu waree dem hôpital xaaju guddi, bu ko affaire yi daanelee, bu juge bi day nelaw du dem.
C'est-à-dire que mbokki Lat Diop bi laay wax.
C'est grave.
Ma waxati.
Ñëwal.
Mbokki Lat Diop bi. Idrissa Diarra moo takkal Lat Diop baraasale. Sosuma ko de. Sosuma ko de. Am de. Su ma juumut.
Sosoo ko.
Moo ko takkal. Bi mu ko takkalee ne ko sa kër ngay toog doo génn. Ci gàttal. Bu Lat daano woon, Yàlla bu mu am malaise ci guddi gi. Bu nu jotut Idrissa Diarra, du dem.
Dëgg la.
Bu dee nelaw.
Du dem.
Mooy Lat moom ci guddi gi musiba naaru laay mën naa am.
Momar, xoolal. Dëgg la.
Bay boo nag Lat ubbi clinique ca biir kër ga. Ah si, moo gën a wóor.
Mais amul xaalis na, xaalis yëpp lañu Dañu bloqué léppam.
Ah. Léegi yow bloqué, léegi bloqué xaalis boo xam ne kane joxe naa 8 milliards ya. Ma nga fee toog. Mu moo extorsion de fonds nga wax.
Waaw.
Waaye yow bu ñu jëlee sa alal, da ngay porter plainte. Doo dem rek taxaw ne sama alal jël nañ ko, da ngay porter plainte. Nga ñëw layoo. Waaye jël nañ sama alal rek. Boo ne woon jël nañ alalu, maanaam Mohamed Dieng, xam nga lu ci juboon. Mooy man kat jëloon naa xaalis di dem trésor, Lat Diop daf maa agressé ànd ak i mbër. Ñoom buuse këcca bëgg ñoom xaw ma booy géeja waaye mbër yi la àndal daal karma. Ci oto bi ñu dóor ma, nangu nan xaalis bi. Ba boo déclaré mën nañ ko toppi. Waaye ñun xamuñu fan la. Fan la ko joxe.
Ak naka la.
Xam nga bu njëkkoon corruption lañ doon wax.
Waaw, ñu xam ne jubut.
ñu xam ne bu corruption bu Boo moytul dinañ jàppale waa ji.
Waaw.
Ndax corrupteur la ak corrompu.
Waaw, ñu indi
léegi ñu indi
extorsion de fonds.
Moo dafa nangu xaalis bi.
Waaw.
Mooy baat mooy def ko nangu.
Waaw.
Léegi yow bi mu koy nangu, bu doon daan ak ñoom buuse këccëb, bu doon daan ay booy géeja waaye booy mbër yooyu dem agressé ko jël xaalis bi. Bu leen fàtte Lat Diop, Ibou Dieng, toujours même Dieng. Ibou Dieng moo njëkk a génn ne Lat Diop dénk na ma milliard.
Mooy booy géejawaay ba.
Milliard.
On se rappelle.
1 milliard billet 10 000 10 000, 200 kilos mat na ko daanaka jëm 300 kilos.
Nee na moom.
Nga mën koo dugal ci valise. Ci valise nga koy dugal nii.
Waaw.
Gàddu ko di dox ak moom. Ñëw ba ci Ibou Dieng, Lat Diop da koo gàddu. Dugal ci maala oto bi.
200.
Ñëw ba ci Ibou Dieng ne ko 200 kilos.
Ne ko jàpp 200.
Nga xam ne mbër yi buñ koy yëkkati nii sax problème. Xanaa kan moo jàppale ñoom? Xanaa ay booy bouclier ñoom jëw këccëb noo wax buuse këccëb. Ñoo jàpp 200 millions ànd ak Lat Diop. 200 kilos bokk. Di milliard.
Ñaati mbër la.
Daan ne ko am téyel.
Mu téye.
Nee na mu dénk ko ko.
Oh.
Ñu yendal ci Lat gendarmerie suba ba ngoon. Man bu ma doon Lat, bu ma ca jubee laay génn réew mi dem, xam na leneen mën na ñëw. Dañ ko fa yendal suba ba ngoon ci waxi caaxaan yooyu.
Caaxaan.
Maanaam xoolal ma yi waxi caaxaan. Mooma Cissé dénk naa ko 1 milliard.
Wallaay.
Mooma yendu ci gendarmerie. Ñu ne ah non, bii jàllut.
Boobu dafa rëy.
Bi dafa rëy. Ibou Dieng génn. Ñu xëyati jeng jeng ma ca des jóg mooy Mohamed Dieng. Daan ne comme 1 milliard dafa tuuti naa yokk, daan ne 8 milliards. Ay satu.
Ndeysaan.
Kon xam ngeen Lat ku ñu tooñ baayam dee na ginnaawam.
Ba pare mu naan laay def den ginnaaw.
Ah, yëpp xew na fi di.
Dëgg la.
Yëpp xew na fi.
Ndeysaan.
Naqaru xol. Mag ñu téye sa doom. Tuumaal ko loo xam ne koo xam ne liggéey na ci administration.
Wallaay.
Ba retraité ñu tuumaal ko loolu. Ñu ne deful. Tey xoolal fi ñu daanele, fi ñu daanoo ci Farba Ngom, fi ñu daanoo.
Waaw, booba gën a rëy.
125 milliards. Ba ci ñaari téléphone 10 millions. Ña astafurla. Ñaari téléphone 100 000. Man ba Yacine waxee nee naa ko Yacine, man ñaari portable yaa ngi nii. Bu dee ay portable ngay topp Farba, ma jox la ñaari. Nga bàyyi Farba mu ñibbi. Tey ñi ngi topp Farba ci ay affaire yu ñaari téléphone. Ñun Sénégal suñu 125 milliards la ñu ne Tahirou Sarr ak Farba Ngom dañoo complot. Teg dil. Dil bi nag waa Trésor ci lañ war a bokk. Ndax ñoo leen jox xaalis bi. Nee nañ buñ tegee dil ñoom ñaar, jël xaalisu réew mi. Tahirou ñëw ne leen xaalisu réew moom ngeen di wax. Mais man réew mi 600 milliards la ma ameel. Juge bi xool, ah lii kay yanu na maanaa. Mu ne mais nag xaalis bi man la Farba Ngom liggéeyal, maa ko jël. Jox ko ko. Farba nag fa ma jëlee sama xaalis mënu koo xam. Waaye yéen ñii di Trésor yéen a ma fay. Ndax lii ak lii laa leen liggéeyal. Juge bi daan ne ah comme maa yoroon dossier bi, yéen ñaar de bàyyi naa leen ngeen dem. Ñu bàyyi ba dernière minute. Procureur def appel ne Farba munta dem. Moom mi ñu joxoon xaalis bi. Munta dem, mais ki ko ko jox yow mën ngaa dem. Loolu tamit nañ ñu wax nan la tudd.
Dëgg la.
Kon injustice yi bari na. Boo ñëwee ci Mamadou Moustapha Diop.
Waaw, ndeysaan.
Fournisseur ya.
Wallaay ñëpp a ko setal.
Fournisseurs yi sax Tafa Diop nee na dem na bañ leen di laaj naan leen ndax mosal ngeen Tafa.
Xoolal ma loolu.
Ndax maanaam bi mu leen joxe yëf yi mosal ngeen ko.
Laaxi ñoo
Ñu ne ñoom mosaluñ ko dara. Liggéeyal nañ ko. Liggéeyal nañ état du Sénégal. Moustapha Diop fay na leen. Moustapha Liquidité bi mu doon fayee, loolu lañ koy reproché. Te jamono boobu voté nañ loi boo xam ne Mansour Faye moo tax Yàlla sauvé ko, daa teel a def appel d'offre. Moom dafa ñor. Mansour moom dafa ñor xom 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 ba xëm. Moom bañ naan bu leen def appel d'offre, mën ngeen a tibbee nu leen neex. Mu ne lii wóorut, ne def leen appel d'offre.
Ah mais c'est une loi.
Sophie Gladima ma nga baraasale ba tey de moom tamit. Ci koo xam ne Sophie Momo man maa gagné. Momo mi moo gagné marché bi. Jox nañ Momo 100 millions ne ko tabaxal. Momo gis nañ teere ba am na problème, Momo jël na 100 millions ya bàyyi ko CDC. Ñu yoo woo Sophie ci saasi. Sophie ne leen diw la ñu woo di diw, ma ne xaalis baa nga ne, ñu ne non, Sophie da ngay dugg ca kaso.
Par force.
Te xam nañ fa xaalis bi ne de, maanaam xaalis bi ñu toppee Sophie avant Sophie di dugg kaso, xam nañ fi xaalis bi ne. Te ñoom ñoo defoon conférence de presse ne tëj nit ñi taxu leen a jóg, alalu réew mi rek moo leen tax a jóg. Ñoom procureur yi ñoo ko defoon. Ousmane Diagne fekkee na ko.
Xam na lépp.
Léegi Sophie dugg ba mu neex leen, ñu génne Sophie yeewal ko baraasale. Ba tey xam nañ fi xaalis bi nekk de. Mais Aïssatou ñëw na ne ma 100 000 yi fan nga ko teg? Ma ne ko 100 000 yi mu ngi ci kaw kamotu limaamu. Ma ne man daal taayee naa dem kamotu limaamu, dama lay dóor ba nga bëgg a dee, ndax kamot bi daa sori. Maanaam ci gàttal juge bi nee na ko te CDC daa sori, sama bureau CDC daal dafa sori, dama lay yóbbu kaso, tayal naa dem daal pour xool Sophie ndax bàyyi nga ko fa am déet, yóbbu kaso. Fournisseur baa nga toog de, kañ joxoon xaalis ba moom nangu ne man lañ jox xaalis bi, xaalis baa nga bërëb sàngam.
Defuñu sax effort.
Waaw, loolu mooy.
Non mais defuñu sax.
Léegi nag ci CENTIF laay tëjee.
Waaw, ñëwal.
CENTIF dañ ne leen wëral leen ñu jaaykatu drogue yi, ñi def financement terroriste, ñi nga xam ne ñooy dem mbuxum fële, jël ay financement occulte, ñëw defar ko dugal ko ci système bi, wëral leen ñu ñooñu. Daan ne système CENTIF ne yéen banque yi, ku ñëw versé 5 million, bis bu ngeen ko versé sama compte di tay taylu nag bëgg maa jàpp, dama koy lekk, da ngeen di perte. Fexe yu ne am ngeen ko. Ñu ne ko versé 5 million wala 10 million ci compte, mën na noo koy versé la ko retiré waat ko. CENTIF 3 weer lay toog ne tracé naa virement bi. Pexe yu ne mën nañ lay jàpp.
Dëgg la.
Ñu daan ne CENTIF wëral ñu saay-saay si, jaaykatu yàmbaa yi, jaaykatu drogue yi, ñiy def financement terroriste, wëral leen ñu leen, ndax xaalis yooyu dañ koy jël dugal ko ci système bi, defaraat ko mu jekk. Mooy màgg gu gaaw gi. Loolu état am na sañ-sañu bu la gisee sa alal gaaw, am na sañ-sañu woo la.
Waaw, ne nu mu demee.
Su la woo la laaj la nu mu demee, soo ko leeralul état sañ na koo jël bala nga dem yow. Waaye léegi CENTIF bi ñu ko wërloo loolu, CENTIF ñëw xool ñoom Mahmadan Sarr, ñoom lat, ñoom kii, ñoom Xaadim, du ñoom Xaadim ba sax, ñoom Mahmadan Sarr, ñoom Farba Ngom, ñoom Abdou Karim Mbacke, Amadou Sall, yooyu ñu gis ne ñi kat am na xaalis yu ñu leen viréel yoo xam ne trésor la jógee. Amadou ñu ne maas ki ci des ki dëkk Géejawaay borom 6 000 milliards ba ci 200 millions. Ñu ne moom gis, waaw, Aliou Sall gis na ne si 200 millions versé nañ ko kontam. Ñu ne Wally Seck gis nañ 200 millions Seck bu mu retiré. Xaaral ma ñëw benn benn. Léegi CENTIF mu topp topp xaalis bi la topp de, gis na virement bi. CENTIF di ko topp, di ko topp, di ko topp ba trésor, ba gis ne parce que dañ ne ko xaalis bi xoolal ñu ndax fa mu jugee lew na, loolu rek lañ xool loo CENTIF. CENTIF di ko xool ba mu génn ci poosu Diomaye Faye, mooy trésor. Poosu Macky Sall la woon, état continuité la. Gis na ne Jomaay poosam bi ci la xaalis bi génne ñëw ci Momo Cissé. CENTIF jël morceau bu ñuul ku takk ay bëtam, daan ne gisuma ko, mooy suspect, gisuma affaire yi, xaw ma fu mu jógee. Léegi moom daa topp ba gis ne xaalis bi trésor la jógee de, mu ñëw ne xaw ma fu mu jógee. Loo ci mën?
Dara.
Mënoo ci dara.
Daan ne procureur ubbi ci information judiciaire. Yow procureur, yow demal wër. CENTIF wër na ba gis ne xaalis bi trésor a ko dugal. Mu xam ne moom CENTIF trésor mi pour mu verser la xaalis ay këyit yu leer la, du ay xobu garab, du ay waxi kese.
Déedéet.
Léegi mu ne gis xaw ma fu mu jóge, mooy soupçon de balance ba pare. Ñu ne soupçon de blanchiment, maanaam CENTIF nee na moom xaalis ba jógee trésor am na xel ñaar ne xaalis bu ñuy setal la, am na ci xel ñaar.
Xel ñaar la ci am.
Xel ñaar. CENTIF ne xaalis bee Wally Seck jaayee otoom Amadou Sall, Amadou Sall fay ko, nee na am na xel ñaar ne Wally da koy setal, am naa ci xel ñaar.
Am naa ci xel ñaar. Ñoo mën a tooñ te
Ñu ne Aliou Sall mais nga xam ne mbirum terrain la, jaay ak jënd, mu jënd ak ànd ak ñeneen la booleel jënd. Aline rek lañ ci jël, mais ak ñeneen booleel jënd, ku ne viré sa wàll. Ñu ne non, man soupçonné naa ne daal kii la leerut, donte Aline jaay na, gis nañ jaay ak jënd yi, waaye ñun dañuy takk suñuy bët daal, dañuy gëmm comme ne arbitre bi doon arbitré Sénégal Maroc, mooy gis naa lépp mais Gis naa hors-jeu, mais penalty ya ma neex rek, penalty laay sifflé. Arbitre bi ak waa CENTIF fa yam, benn lañ. Benn lañ. Arbitre bi gis na ni bal bi am na hors-jeu. Gis na ni bal bi hors-jeu bi moo yàq bépp action. Gis na ni Sénégal dugaloon na. Mais yooyu intéressé wu koon. Lan moo ko intéressé woon? Naar bi daal jàpp nañ ko, daanu na. Man lii ma ñor mooy penalty. CENTIF daal neen garaawut, xaalis bi trésor lu jógee, trésor lu lëndëm du fa génn, yooyu yëpp xam naa ko, mais garaawul booy. Ñaari enquêteurs yi waxtaan. Booy nañ takk suñuy bët rek suñ demee.
Ñu bàyyi.
Suñ demee, waaw, buñ demee nañ gisuñu, wër nañ gisuñu.
Ngeen ko
Kon léegi affaire li kese la, parce que xaalis mënoo ko topp ba biir trésor nga naan blanchiment mënul ne.
Pas possible man.
Léegi nag comme am ngeen sañ-sañu Am ngeen sañ-sañu takk seeni bët gëmmu ne gisu leen, man am naa sañ-sañu ne leen hé, yéen a ko gën a gis, da ngeen a gëmmu takk seeni bët comme na arbitre ba defoon.
Ñaaw na quand même.
Arbitre bi, bu leen dara réer ci arbitre bi, jëfi waa CENTIF la def. Mooy arbitre bi, arbitre Maroc Sénégal.
Ndala ndala.
Waaw, jëfi waa CENTIF la def rek. Mooy gis na ne hors-jeu am na, gis na ne Sénégal dugaloon na, loolu yëpp intéressé wu ko woon. CENTIF it gisoon nañ ne xaalis bi trésor la jóge, viré nañ ko normal. Waa trésor ñooy yor, maanaam waa trésor rek ñooy kele bi war a leeral mbir mi. Woowuñu leen, auditionné leen kenn ka ma nga jiitee fédération ba, kenn tudd ko, kenn taasu ko. Léegi ñi jox ñi nga xam ne ñun dénku lañu woon, joxuñu leen seen xaalis, ñoo détourné seen xaalis. Lii mooy CENTIF. Kon Diomaye Faye réformé ko baa nga tas ko, ñi jëriñutuñ ñu dara. Wasalaam.
Tas ma ngee toj na fi. Te xam nga lu ñaaw mooy dañuy foo ak liberté jàmbur. Neen tuuti ak yow la ñuy tëjee.
Ci loolu jeexul. Man de fi mu toll nii li ma toog di.